Ku bëgg Sénégal dëgg, jàppaleel Bassirou Diakhar Diomaye Faye ba mu jeexal mandat.
Mais li muy seetaan bari na quand même.
Seetaanu.
Assane, parce que coowal li nga xamante ne moom mooy révision constitutionnelle gi waa Pastef bëgg def.
Seetaanu. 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 Seetaanu.
Boobu ba tey président kenn xamul lan moo ci Acca, jubbanti ma.
Ay ma jubbanti la, seetaanu. Damay yee Sénégalais yi. Fi ma lay jubbantee mooy dafa am benn waay boo xamante ni lépp lu mu mës a xam ne mën na ci victimiser wu rek, da koy jël sànni ko. Bu ko defee ne waaw, ñu ngi may bëgg a def nangam, xam nga li ma la wax, ñu ngi bëgg a def lii. Xam nga jamono bi muy def loolu, Macky Sall xamul Ousmane Sonko. Bassirou Diomaye dafa xam kan mooy Ousmane Sonko, xam ni muy dundee.
Waaw, da koo fréquenté.
Voilà, daf maanaam non, Bassirou du moroomu Ousmane Sonko ci bandi cerveau, moo ko ëpp fit. Mais dañ ko yar. Ci boo bëggee nekk dara, da ngay nangoo am patience, ba pare di tolérer.
Wax na ko keroog centenaire Ablaye Wade.
Li mu wax foofu, est-ce que yow bàyyi nga ci xel? Bàyyi woo ci xel de.
En tout cas wax na lu bari.
Voilà, dafa wax ne li mu wax yëpp, yow ma laaj la rek. Ablaye Wade juru la, juddoowoo biir këram. Est-ce que am na ci dara loo xamante ni du dëgg?
Déedéet, lépp dëgg la.
Merci. Kon ñiy wax ne dafa jëw Ousmane Sonko, jëwu ko, daf koo jàngal àdduna. Daf ko wax ne ko nit da ngay roy ci lu baax. Te fii dafay am ñu fi jaar, ñu fi def lu baax. Te kenn ci fin wu discours am dafa wax ne ku ñëw da ngaa war a topp ci ginnaaw loolu. Xam nga def ndax nga mën a def li ñu def.
Noonu la ko waxee.
Merci. Kon man bàyyi naa xel li mu wax. Képp kuy toog nag di wax naan dafa wor, waxoo dëgg. Ak foo mënti nekk ak boor boo mën a féete, parce que ñun lépp fi la ñu fekk. Dañoo xeex te lacrymogène yeewuñu pour ñu xeexi. Parce que ba may yeewu di toog Amérique di taal sama caméra sama buntu kër, oto bagage bi fa taxaw rek, oto bi may def sama marchandise, car boobu ñu doon gis rek, li ci nekkoon presque ëpp na 40 millions. 40 millions départ la, non? Voilà, te boobu Yàlla dimbali na ma, ma nekk ci leneen, yor samay oto tamit ñu taxaw. Sénégalais bu nekk Amérique xam na lool. Kon boo toogee di xeexal sa réew, après waa ñi nekk biir Sénégal di la xas, di la woowee ay coxeur wala saagakat wala dara, alhamdulilah, ma sister.
Te yow yaa ngi ci.
Te yow bis bu nekk nga jël sa wàll yow tamit. Sa xam nga loolu.
Maa ngi ciy jot.
Maa ngi seetaan heure boo toogee fii ak Karim moom, damay toog man damay ree ba ma ne xoolal di rek, xam nga. Te loolu defarul Sénégal. Xam nga nañu jubbanti réew mi, xam nga gunge ba pare damay leeral gunge Bassirou Diakhar Diomaye Faye.
Man daal vraiment Bassirou Diomaye Diakhar Faye mii nga bëgg a wax ne daal moom tout est ok daal, man ci laa mënta d'accord.
Tout est ok.
Loolu daal d'accord aguma ci ak yow.
Barki Seydina, ok, da nga bëgg mu gën a leer quoi, da nga bëgg mu voilà, bàyyi ma leer.
Bassirou daal moom Li mu war a régler te régler
Waaw, bàyyi ma leeral ko léegi. Bàyyi ma leeral ko parce que dama doon bañ a leeral bu baax, ñu defe ne damaa toog fii pour tagg ko, tagguma ko.
Nañ leeral rek.
Voilà, damay leeral. Bas buggul réew mi tàkk. Te yii di am nii.
Moom nitu jàmm la.
Ba yii di am nii, bu fi Macky Sall nekkoon, waa ji boo moytul dootul sant Sonko. Mais Bas xam na ko, xam boo xamante ni ba muy yóotu naan dëkk bi, xam nga li ma wax, amul autorité di mbel mbeli. Xoolal, waa ji dafa ñëw ne ko am autorité ngoog, jëlal. Mu fal ay nitam. Defe ne soxna si am na loo xam ne kenn mënu ko wax ci plateau, te man xam naa ko. Gis nga intérieur ak koo mënti nekk ci Sénégal ak koo mën a àndal ci Sénégal, buñ la ko joxee, xoolal, am na loo xam ne sa baay ak sa ndey sax waruñu koo xam ci yow, parce que secret la.
Dëgg la.
Waaw, léegi bu fekkee benn nit daf la fal ba pare bëgg a jël secret yooyu, xam nga, bëgg yow ngay ñëw di jéggi président, ñëw di ko xamal. Yooyu yëpp am na fi, justice même chose, yooyu yëpp am na fi. Bas toog rek ne nañu seetaan ba xam kan mooy autorité. Bi mu demee ba xam ne nag yëf yaa ngi ëpp loxo ak yeneen yi nekk ci ginnaaw, yee ci la jël ay responsabilités am. Tagguma ko. Te man loolu laa doon wax ak moom chaque jour: monsieur le président de la République Bassirou Diakhar Diomaye Faye, prends tes responsabilités.
Yàgg nga ko wax.
Yee sénégalais nag xamul kuy jël ay responsabilités am. Yaa ngi dégg li ma la wax? Kuy fipp la ñu xam di yuuxu di comme ni njabootu Macky Sall doon def. Yaa ngi dégg, dafa am ay secret yoo xamante ni ñoom duñ ko xam, te ñun dañuy gëstu, dañuy toog ak ay kilifa ci réew mi la ñu bokk. Yaa ngi dégg, xam nga, te du ñu def lu ñu xam rek dem toog Sànni ko ci mbedd mi.
Ci mbedd mi, effectivement.
Voilà, Ousmane Sonko mënul defar Sénégal, amul pexe, amul yoon, amul bunt, amul fenêtre, amul lenn lu mu mën a utiliser pour defar Sénégal lu dul Ousmane defar Ousmane.
Mais bi mu jógee primature, gaaw bu dugg bu gaaw bi mu dugg assemblée, na nga xamante ne noonu la fay doxalee également, est-ce que bu continuer Bassirou Diomaye di sóoraale réew mi dafa war a am jàmm, dañoo war a rafetoo, dañoo war a lii, dañoo war a laa, est-ce que buy jël ay décision du fekk mu trop tard, du fekk Sénégal peut-être lu bari am na fi, xam nañu assemblée da doole bi mu am également.
Waa léegi waa léegi Yow, décision bu yeex ak réew muy xëy di tàkk, bu la ci gën a?
Waa, réew mu tàkk moom, wax dëgg Yàlla, kenn
Voilà, léegi nag foofu loolu mooy décision yu yeex yi. Nit boo ko xamee, nga xam ne mu wóor ma ne yow su ma la am na foo xam ne su ma la fa laalee mën ngaa jël sax balu fetal dóor ma ko, du ma la fa laal. Xam nga, damay xool yoon bi ma mën a jaar ba nangu li nga yor yépp. Xam nga, wan Sénégalais yi ne leen comme tur biñ ko fi joxoon man ak Bart, xam nga Mimi, xam nga li ma la wax, le menteur, le manipulateur, l'incompétent, xam nga.
Le manipulateur.
Comprendre nga li ma la wax? Parce que loolu mooy jikkoom. Amul compétence su dara lu dul wax, te wax yorul réew. Réew dafa am ay levier yu ngand yu ko téye, te levier yooyu bi Bas demee ba toog ki leen doon wax naan je veux un premier ministre super fort, mu xam ne loolu mënul nekk, parce que ni suñu constitution tëdde ak ni ñu encadré fii Sénégal ci culture, loolu mënul am. Parce que bu boobaa li am nii mooy am. Ba mu waxee baat boobu rek la waa ji commencé neewi.
Di gonfler.
Di gonfler. Te xoolal fi mu toll nii, day rees de. Di sax xam nga loolu. Barki yonent bi, day rees.
Mais lan moo koy reesal? Moom mi ngi toog ci fauteuil.
Xam nga, yaa ngi wax léegi Assemblée nationale. Maa ngi remercier waa Conseil constitutionnel, bariwul ñu ko def nag.
Gars yi.
Maa ngi leen di remercier bu baax. Parce que lépp heure la.
Kon yow am nga satisfaction ci ñoom seen.
Bu baax a baax a baax, bu baax a baax, bu baax a baax, parce que li ko waral mooy dañ fee nekk avant Ousmane Sonko. Macky Sall daan jël dara indi, xam nga, mu def la même chose. Incompétent. Comprendre nga li ma la. Buñ ko commencé woon tey amul problème, mais commencé wuñ ko tey.
Lu yàgg la.
Te li ñuy lijjanti, président Bassirou Diakhar Diomaye Faye bii moom dama koy reetaan sax, takkaat samay verre.
Jekkandi.
Prends tes responsabilités. Mais fii moom dara du fi tàkk. Ba pare, monsieur le président, ñoo ngi fi ah.
Ñoo ngi fi.
Bokkuma sa coalition. Lijjantiwuma ku fa ne, yow laay lijjanti, yow laay lijjanti, parce que tu es le président de la République. Te fan yi, xam nga li ma gis mi ngi gën a ubbi sama xel, mooy mi ngi jël ay responsabilités am.
Yow dafa mel ne ànd nga ak Diomaye.
Yeah, parce que man jàmm rek laay wër.